Seetaan suñu vidéo, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, abonneel nga bës cloche notification bi pour nga mën a gis suñu yeneen vidéo yi nga xamante ni ñu ngi ci yoon bi di ñëw, nga xam ne njariñ kese la.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, bàyyuma kenn, di bégge ñi nga xamante ni ñuy bàyyi xel, ñu abonné suñu chaîne YouTube bi, di wax di leen wéy di partager, di commenter nu mu leen neexee. Ñu ngi ziaraat ñëpp rek, di béggewaat ñëpp. Waaw, tey dañoo indiwaat benn vidéo boo xamante ni tey ci éducation lay wax, parce que éducation bi jamono bi ku nekk gis na ne dafa feebar, dafa feebar. Bu ñu waxee éducation nag, ñi seen xel dina dem ci daara yi, ñi dem ci nasaraan bi, mais ci ñaari domaines yooyu la ñuy wax. Domaine bi ci jiitu mooy ci côté nasaraan, parce que nasaraan bi, boo xoolee tey, dafa bëri ay failles yoo xamante ni moo ngi ci biir di empêcher njàng mi pour mu normal, parce que chaque année ngeen gis grève yu bëri yoo xamante ni doo comprendre, te toujours grève yooyu day répété waat année bu ñëw. C'est-à-dire que élèves yi gën dañoo jàng 9 mois yu mat sëkk, ay 6 mois la ñu jàng, ay 7 mois, doo comprendre parce que lan moo ko waral. Grève yoo xamante ni doo xam lu ko waral, ndax toujours lay ñëwaat di répété wu, parce que njàng mi dafa dem ba politique da cee xaw a lancé, mu ci syndicat yi, ñoom ñëpp politique daa xaw a dugg ci biir njàng mi léegi. Te réew sans éducation, boobu réew mënul avancer. Donc nañu respecter éducation bi, parce que éducation c'est bon. Surtout état bi da ci am part de responsabilité bu rëy te doxalu ci dara, parce que grève yëpp état bi moo ko waral, ndax professeurs yi dañuy grève, étudiants yi dañuy grève, élèves yi dañuy grève, te grève yooyu yëpp booy xool ci état bi la wékku, parce que état bi moo waral loolu lépp, ndax état bi li mu diglanteeg professeurs yi def na ko wala defu ko, c'est ça foofu la. Bu defee li ko war, yaakaar naa grève du am. Kon état bi moo deful li ko war. Te tamit professeurs yi nañu bàyyi xel ne seeni rakk la ñu jàngal wala seeni doom, parce que faaw ñu dugal ci compréhension boobu. Mais bu fekkee ni lu ñu soxla rek bu ñu leen ko joxul ñu grève, problème day am, te kon duñ tàggoo di grève, parce que suñ état bi mooy loolu. Donc faaw ñu doxal compréhension boobu. Suñ état bi moom dafa négliger njàng mi de trop, de trop, de trop, mu ci côté bourse yi, côté paiement yi et professeurs yeeg yëpp, indemnité de logement yëpp, da ci xaw a négliger njàng mi, ni ñu war a jàppalee élèves yi. État bi daal comme si éducation bi moom du rôle am quoi, waru koo doxal, te moom mooy ki ko war a doxal. Bien vrai que ne état bi am ñeneen ñi am nañ ci part de responsabilité, lu ci mel ni professeurs yi, lu ci mel ni parents d'élèves yi, am nañ ci part de responsabilité, loolu xam nañ ko. Parce que tey da ngay gis professeurs yi sax léegi dem jàngale privé, daw cours public moo leen di gënal fuuf sax. Da ngay gis professeurs yoo xam ne dañuy daw cours public dem jàngale ci privé. Lan moo ko waral? Ndax ñàkk a doylu ci li leen di jox, ñu demaat di jàngale, di daw cours. Bien vrai que ne jàngale public c'est bon, mais tamit du yoon ngay daw public cours dem di jàngale ci privé. Da nga war a mën a respecter ñaar yépp. Bu fekkee ni mënoo respecter ñaar yépp, nga assumer ci benn, c'est ça, loolu la. Mais mënoo respecter ñaar yépp ba pare bëgg assumer ñaar yépp tamit, loolu day indi empêchement ci njàng mi, day indi empêchement. Soit nga daw public, soit nga daw privé, foo mën a daw day indi empêchement. Donc lu ci mën di jël, da ngay assumer, da ngay assumer. Parents d'élèves yi tamit am nañ ci part, parce que tey jii bëri na parents d'élèves yoo xamante ni bala ñoo xam seen doom ban classe lay def, day def examen. Xamuñu emploi du temps bi, xamuñu ban classe lay def. Tant que deful examen daal duñ xam ban classe lay def. Xam nga loolu tamit feebar bu ngand la. Nan ngay yoree sa doom muy xëy di jàngi, yoroo emploi du temps, xamoo ban classe lay def? Loolu doo comprendre ñun ban réew lañ nekk, réew boo xamante ñoon ñu ngi sa éducation, mais loolu nan lay avancer? Donc éducation bi nañ ko respecté waat, defaraat ko, organiser waat ko. Surtout état bi tamit na jëlaat ay décision ci njàng mi, organiser waat njàng mi mu normal, parce que njàng mi normal.
Jamono bi dañuy démerder rek, mais jàng mi dara normal ci. Donc na defaraat éducation bi mu normal, na ko defaraat, parce que moment bi mooy loolu dafa désordonné wu. Donc président, organiser njàng, parce que réew bu avancé, jàng moo ko avancé. Tey ak loo mën di xëcc ci réew, boo jàngul du sotti. Muy président, muy ministre, muy député, muy médecin, muy lu man di doon nga xëcc ko, boo jàngul doo ci génn. Kon organiser waat leen ko, parce que réew mi jaxasoo na. Te booy xool tey, mag ñu ñàkk éducation dafay bëri, te dara waru ko lu dul bañ nekkee xale seen éducation dafa normal. Te réew mi bëri na mag ñu ñàkk ak ñoo xamante ni éducation amuñ ci dara, amuñ ci tus. Bu ñuy wax duñ bàyyi xel ñu leen di déglu, bu ñuy def duñ bàyyi xel ñu leen di gis. Benn éducation amuñu ko. Mag ñoo xamante ni daal comme ay bàyyi ma moo bëri ci réew mi, te dara warlu ko lu dul éducation boo xamante ni normal. Donc comme que xale yi ñu ngi ci éducation bi, defar leen seen éducation bu normal pour seen ëllëg normal. C'est ça, c'est ça. Affaire bi dafa dem ba ci daara yi nga xamante ni tey jii daara yi bëri na, daara yoo xamante ni tey dongo yu bëri fa la ñuy jóge nekk ay bandi, wala ñu nekk yoo xamante ni xamuñu ko, nekk ay sàcc. Doo comprendre te lan moo ko waral. Da ngay jël sa doom yóbbu ko daara, pare ci, doo dem xool yan condition la nekk, doo ko lijjanti. Daray dérange ci kër gi rek nga jël ko sànni ko daara ja, pare ci. Alors que sëriñu daara bi dafa mën a contrôler loolu lépp. Ñi mu yor ñëpp mun leen a jox dund. Fallait que mu bàyyi leen ñu dem ci mbedd mi yalwaani indi dund. Bëri na ci ñoo xamante ni nag tey sëriñu daara dañ leen di sas loo xamante ni duñ ko mën a am, dañuy obligé génn ci mbedd mi mu sàcc, ndax buñ demee buñ ko am ñu dóor leen. Yooyu yëpp dafay war a jóg. État bi moo war a jàppale sëriñu daara yi, di leen jox ab dund. Loolu ñu naan dund la leen war di jox, ñu mën a yor boy. Parents yi di gëstu seen doom yi ñu yóbbu daara, di xool yenn condition lañ nekk, di xool lan lañ manqué, ñu defal leen ko. Loolu mooy daara, ñu mën leen a jàngal mu dugg seen bopp yi. Mais du ngeen jël xale sànni ko ca daara ja, sëriñu daara bi lan la ci man? Da koy bàyyi mu taxawaalu ji, dem yalwaani, heure jàng bu jot mu ñëw jàng. Doo comprendre. Xale yi di génn ci mbedd yi di sàcc, di bandi. Non booy bopp, non, doo comprendre yan ban ñun ban société lañ nekk. Boo yoree sa doom, da nga koy toppatoo, contrôler ko, di xam ci lan lay dugg ak lan lay génn, xam ci lan la nekk. Nit boo ko yóbboo muy jàng, da nga war a xool ay conditions yam nekk ba xam c'est bon, lu manqué nga defal ko ko, di ko seeti, c'est ça. Mais doo jël rek sànni fa ne sëriñu daara bi mu ngi noonu. Léegi sëriñu daara bi moom, est-ce que mën na contrôler booy yëpp? Mënut a contrôler ñëpp. Fallait que état bi jàppale sëriñu daara yi tamit, parents yi tamit jàppale sëriñu daara yi, parce que dañoo sonn, ñoom dañoo sonn, mënuñu contrôler ñëpp, mënuñu jox dund ñëpp. Fallait que ñu dem yalwaani wuti seen bopp dund, c'est ça. Mais non, doo comprendre. Taalibe yi amul luñ dul daj ci mbedd mi, lu nekk la ñuy daj. Dañ leen di tuxloo, di leen sàccloo, di leen geesloo, di leen yanuloo, lu nekk la ñuy daj, lu nekk, lu nekk la ñuy daj ci mbedd yi. Da ngay gis benn parent boo xamante ni nit bo non, doo comprendre, day jël donga di ko utiliser, di ko def loolu loo xamante ni du ko def loolu sax doomam. Mais pourquoi loolu? Mel ni ñoom duñu ay nit. Da nga koy yanuloo benn bagage boo xam ne sa doom sax attunu ko, sa doom sax bu fi nekk doo ko yanuloo, nga yanuloo ko pare nga jox ko ay juróomi dërëm. Mais non, dañoo xamul ñun ban réew lañ nekk. Fallait que ñu organiser waat éducation bi ci côté yépp. Parents yi moom seen part de responsable bi ñu am ci éducation dañ koo doxal, dañ ko war a doxal normal, affaire yi dox. État bi tamit comme noonu, état bi moom dafa paan, dafa paan éducation moom dafa paan. Muy professeurs yi di sëriñu daara yi, ñoom ñëpp dañoo war a jàpp ci affaire yi, parce que ndaw amul lu dul jàng. Bu ngeen ko xañee njàngam, ëllëg da koy réccu. Donc encore une fois, jàppale leen xale yi ci seen éducation, jàppale leen xale yi ci seen éducation, parce que élève, parce que xale amul lu dul jàng, dara gënul ko lu dul jàng. Donc jàppale leen leen. Tey mag moo fi gis amul éducation, ci ndawam la ko perte. Tey mag moo fi gis muy wax wax joo xamante ni kenn xamul, kenn comprendre, manque éducation moo ko waral. Donc éducation ci bi ngay ndaw. Donc encore une fois, jàppale leen xale yi ci seen éducation, parce que ñoom amuñu lu dul éducation, bëgguñu dara lu dul éducation.